Statut nga doon faral di def Abdou Nguer di teg ay photo yu ngeen àndee di wax si wolof, si bi ñu ko tekkee ci wolof mooy sa su fekkoon man maay décider, maay toog sa place, et cetera. Relation humaine bi ngeen seq, balaa ñoo ñëw ci mandat dépôt bi, lan ngeen ci mën a wax?
Oh, damay góorgóorlu nag, xam nga, parfois je suis très émotif. Moo tax may wax ne nekk foofu sax moo ma gënal nekk man. Voilà, mën naa dékku yenn yi pour sama nit, mais pas ma ci gis sama nit. Maintenant am naa beneen sas. Beneen sas balaa may ñëw ci relation humaine bi mooy jéem a toog palaasam fii ci biti. Xam naa ne du yomb nag. Il le fait tellement bien, il le fait tellement fort, avec humour bu mu ciy boole. Man, comment il s'énerve pas sax, man loolu damaa jaaxal. Parfois ma bëgg ko roy ci moom. Man comme dama xaw a tàng. Mooy loolu mission bi ma xam ne boobu ak léegi sénégalais yi may woo, nit ñi may message ci samay plateforme.
Di la masawu quoi.
Masawu ma, mais également jéem a toog place ci biti. Donte sénégalais yi dañ lay wax li ñu bëgg ne la ci biti lañ la gën a soxla, mais man damay wax combat moom combat la rek. Bu fekkee dafa laaj dem ci biir yi, ñu dem ci biir. Moom ci problème man. Mais da ngay xam ne ñi lay wax ak ñi jàpp nañ ne kon li ñu doon def am na solo. Te wax dëgg Yàlla, remplacer ko du yomb, mais je ferai de mon maximum tant que maa ngi ci biti, incha Allahu rabbi. Loolu benn la. Relation bi ñu am très forte, franchement.
Yaa Abdou Nguer.
Naturel. Waaw, xam nga dafa ñëw soutenir ma ci moment yoo xam ne ñëwoon soutenir ma yombul de. Mooy jamono bi ma defee ak yow interview bi à Sans Limite. Jamono boobu la Abdou Nguer ñëw ci man. Et ironie du sort.
Jamono boobu laa la xam man mii.
Ironie du sort, xam nga lu Mais man Abdou Nguer xam na ma bu yàgg.
Jamono boobu laa la xam man tamit. Waaw, man jour boobu laa la xam sax.
Waaw, di ma approché. Xam nga lu garaaw, di ma approché man. Moo baax.
Abdou Nguer.
Ma koy rejeté. Jamonoy Adji Sarr, Ousmane Sonko, moom mos na ko wax sax sur un plateau télé. Loolu gor moo ko man. Abdou Nguer approché na ma ba sonn ci jamonoy Adji Sarr, comme dafa am fu mu bokkoon te man je voulais être neutre par rapport à cela. Te loolu ci sama yaqiin laa ko tegoon, ci sama aqulaay taala. Mooy nekkuma foon, xaw ma nu mu demee, du ma jël parti. Moom mu ma doon approché, bëggoon ma koy invité wala bëggoon, voilà, doon na ma approché, ma koy rejeté. Ma dem ba bu ma woowee téléphone du ma ko wuyu, mais maa ngi doon dégg Abdou Nguer, Abdou Nguer, Abdou Nguer. Jàppul loolu de. Ba ma nekkee ci jamono yooyu, moom bokk na ci rare personne, parce que dem naa ba man ñi ma, maanaam ñi nga xam ne dama leen a jege sax, bu may sinap nii sax ñu daw, bëgguñoo feeñ ci sama wet. ndax ragal.
Wax ji daa Nag.
Non, boobu waxaguma, boobu 72 heures yi mooy doog commencé. Boobu riposté guma sax, mais ragal nañ. Moom ci jamono boobu la ma approché, ne ma ni ñu def ñëpp lañ la bëgg a def. Man pare naa, la ma waxoon Adji Sarr laa lay waxaat, nekk sa frère, taxaw sa wet. Te wax dëgg Yàlla noonu la ko defee. Matin, midi, soir, il était à mes côtés. Keroog bañ ma jàppee, daanaka Sébikotane la ñëw dëkk si. Day xëy nekk fa ba xaaju guddi mu ñibbi si Dakar. Ba fii may wax ak yow, nekk naa Rëbës ba jóge fa. Abdou Nguer mënumaa xool. Ku ñëw ne ma Abdou Nguer de nee na mënulaa teg bët, mënulaa gis ngay nekk fii. Te chaque jour maa ngi doon yëg ne mu ngi fay ñëw, waaye ñëw bi du yegsi ci man ndax mënumaa teg bët. Effort yam ca doon def, sama famille xam ko, samay mbokk xam ko, sama frère bi gën a proche ci man xam ko. Mënoon naa xool démb ba ma soxlaa ma rejeté ko, mënoon naa xool loolu non, parce que ci jamonoy Adji Sarr daa bokkoon ci Adji Sarr, soxla woon na ay soutien. Man boobu ma approché dama ko rejeté. Mënoon naa xool loolu. Donc relation boobu la ñu am. Relation bi ma lay wax nii, ma jàppee ko ko. Touba yaakaar naa à part kër Mbàkke Mbàkke, man musuma dugg kër nit Touba. Këram rek laa fa mës a dugg, parce que après famille lañ dafa lay ma dem waa këram gis ma xam ma. Relation boobu lañu seet. Biñ ko jàppee, j'avais très mal. Te looloo tax ma wax ne su fekkoon ne maanaam yoon comme ni ñu caution yi nii niñ ko nangoo, yoon dafa permettre woon bu ñu jàppee nit nga ñëw bind ne maa koy remplacer, ngeen signé mu génn nga dem. Waaw.
Parce que je suis beaucoup plus à l'aise nekk ci biir, xam ne mu ngi ci biti, que situation bi ma nekk, c'est très inconfortable pour moi, c'est très dur.
Ah, mais pourtant benn moment dañu toog, benn moment bi nga amee si jafe-jafe ci wàllu yoon statut, nga doon faral di def Abdou Nguer di teg ay photo yu ngeen àndee di wax si wolof, si bi nga ko tekkee ci wolof mooy sa su fekkoon man maay décider, maay toog sa place, et cetera. Relation humaine bi ngeen seq, balaa ñoo ñëw ci mandat dépôt bi, lan ngeen ci mën a wax?
Oh, damay góorgóorlu nag, xam nga, parfois je suis très émotif. Moo tax may wax ne nekk foofu sax moo ma gënal nekk man. Voilà, mën naa dékku yenn yi pour sama nit, mais pas ma ci gis sama nit. Maintenant am naa beneen sas. Beneen sas balaa may ñëw ci relation humaine bi mooy jéem a toog palaasam fii ci biti. Xam naa ne du yomb nag. Il le fait tellement bien, il le fait tellement fort, avec humour bu mu ciy boole. Man, comment il s'énerve pas sax, man loolu damaa jaaxal. Parfois ma bëgg ko roy ci moom. Man comme dama xaw a tàng. Mooy loolu mission bi ma xam ne boobu ak léegi sénégalais yi may woo, nit ñi may message ci samay plateforme.
Di la masawu quoi.
Massawu ma, mais également jéem a toog place ci biti. Donte sénégalais yi dañ lay wax li ñu bëgg ne la ci biti lañ la gën a soxla, mais man damay wax combat moom combat la rek. Bu fekkee dafa laaj dem ci biir yi, ñu dem ci biir. Moom ci problème man. Mais da ngay xam ne ñi lay wax ak ñi jàpp nañ ne kon li ñu doon def am na solo. Te wax dëgg Yàlla, remplacer ko du yomb, mais je ferai de mon maximum tant que maa ngi ci biti, incha Allahu rabbi. Loolu benn la. Relation bi ñu am, c'est très forte, franchement.
Yaa Abdou Nguer.
Naturel. Waaw, xam nga dafa ñëw soutenir ma ci moment yoo xam ne ñëwoon soutenir ma yombul de. Mooy jamono bi ma defee ak yow interview bi à Sans Limite. Jamono boobu la Abdou Nguer ñëw ci man. Et ironie du sort.
Jamono boobu laa la xam man mii.
Ironie du sort, xam nga lu Mais man Abdou Nguer xam na ma bu yàgg.
Jamono boobu laa la xam man tamit. Waaw, man jour boobu laa la xam sax.
Waaw, di ma approché. Xam nga lu garaaw, di ma approché man. Moo baax.
Abdou Nguer.
Ma koy rejeté. Jamonoy Adji Sarr, Ousmane Sonko, moom mos na ko wax sax sur un plateau télé. Loolu gor moo ko man. Abdou Nguer approché na ma ba sonn ci jamonoy Adji Sarr, comme dafa am fu mu bokkoon te man je voulais être neutre par rapport à cela, te loolu ci sama yaqiin laa ko tegoon, ci sama aqulaay taala. Mooy nekkuma foon, xaw ma nu mu demee, du ma jël parti. Moom mu ma doon approché, bëggoon ma koy invité wala bëggoon, voilà, doon na ma approché, ma koy rejeté. Ma dem ba bu ma woowee téléphone du ma ko wuyu, mais maa ngi doon dégg Abdou Nguer, Abdou Nguer, Abdou Nguer. Jàppul loolu de. Ba ma nekkee ci jamono yooyu, moom bokk na ci rare personne, parce que dem naa ba man ñi ma, maanaam ñi nga xam ne dama leen a jege sax, bu may sinap nii sax ñu daw, bëggu ñoo feeñ ci sama wet. Ndax ragal.
Wax ja daa Nag.
Non, boobu waxaguma, boobu 72 heures yi mooy doog commencé. Boobu riposté guma sax, mais ragal nañ. Moom ci jamono boobu la ma approché, ne ma ni ñu def ñëpp lañ la bëgg a def, man pare naa. La ma waxoon Adji Sarr laa lay waxaat, nekk sa frère, taxaw sa wet. Te wax dëgg Yàlla noonu la ko defee. Matin, midi, soir, il était à mes côtés. Keroog bañ ma jàppee, daanaka Sébikotane la ñëw dëkk si. Day xëy nekk fa ba xaaju guddi mu ñibbi si Dakar. Ba fii may wax ak yow, nekk naa Rëbës ba jóge fa. Abdou Nguer manumaa xool. Ku ñëw ne ma Abdou Nguer de nee na mënulaa teg bët, mënulaa gis ngay nekk fii. Te chaque jour maa ngi doon yëg ne mu ngi fay ñëw, waaye ñëw bi du yegsi ci man ndax mënumaa teg bët. Effort yam ca doon def, sama famille xam ko, samay mbokk xam ko, sama frère bi gën a proche ci man xam ko. Mënoon naa xool démb ba ma soxlaa ma rejeté ko, mënoon naa xool loolu non, parce que ci jamonoy Adji Sarr daa bokkoon ci Adji Sarr, soxla woon na ay soutien. Man boobu ma approché dama ko rejeté. Mënoon naa xool loolu. Donc relation boobu la ñu am. Relation bi ma lay wax nii, ma jàppee ko ko. Touba yaakaar naa à part kër Mbàkke Mbàkke, man musuma dugg kër nit Touba. Këram rek laa fa mës a dugg, parce que après famille lañ dafa lay ma dem waa këram gis ma xam ma. Relation boobu lañu séq. Biñ ko jàppee, j'avais très mal, te looloo tax ma wax ne.
Su fekkoon ne maanaam yoon, comme ni ñu caution yi nii, niñ ko nangoo, yoon dafa permettre woon bu ñu jàppee nit nga ñëw bind ne maa koy remplacer, ngeen signé, mu génn, nga dem. Waaw, parce que je suis beaucoup plus à l'aise nekk ci biir, xam ne mu ngi ci biti, que situation bi ma nekk, c'est très inconfortable pour moi, c'est très dur.
Ah, mais pourtant benn moment dañu toog, benn moment bi nga amee si jafe-jafe ci wàllu yoon.